Ci réew mi, rawatina ci Ndakaaru Njaay, boo demee ci kër docteur yi yu ci mel ne centre de santé yi wala district yi, bëri na ay doomu aadama yoo xam ne dañ fay dem bés bu jot ngir saytu seen wérgu yaram. Li ëpp nag ci consultation yi ci kër docteur yi, feebaru grippe lañ ko jagleel. Loolee nag tàmbale indi njaxare ci ñi nga xam ne seen xel dafa màcc jëm ci wàllu wérgu yaram. Adiyatala ak Martin lañ ci àndal.
Këru docteur yaa ngi fees dell ak ñi feebar. Ñi ci ëpp ñi fay ñëw ñoo ngi saxat di tisooli, seeni bakkan di xelli, seeni yax di metti, ànd ak yaram bu tàng. Jàngoro bi ni mel seddaay la doon faral di am, waaye léegi nga xamante ni sibiru bi moo waroon a ëpp, moom la ñu nemmeeku.
Loo wax rek, su yaram tàng rek ñu ne sibiru la, mais li ci ëpp nag quand même fi mu toll nii grippe bi la. Quelques cas sibiru yi ñu am daal, gis nañ ne bëreegul trop. Diggante 50 ak 60, te dañuy obligé arrêter parce que duñu mën a dem ba lu ëpp loolu, ndax dispensaire bi ñu nekk amuñu possibilité jël yenn nombre de maladies.
Grippe da nga koy am ci période froid, mais surtout temps yi nii da nga koy am ci pratiquement ci année bi yëpp da nga koy am.
Docteur yi, ngir fagandiku ci niroo yi sibiru ak grippe niroo melokaan, dañuy ñaax ñi feebar rek ñu fajaale ñaari jàngoro yëpp.
Grippe bi, c'est viral, li ma waxee Haemophilus influenzae viral, alors que palu bi Plasmodium falciparum. Léegi grippe kese mun nañ ko bañ a faj, malade bi mun na tane au bout de une semaine, mais alors que sibiru moom mun na lor, mun na continuer, day grave.
Période nawet bi lañ daan am bu njëkk ba sibiru, mais léegi dañu seet ne période nawet bi ci la ñuy am grippe yi. Su nawet bi demee bay jeex nag, ci la sibiru yi di commencer.
Phéniramine ak éphédrine di xeetu garab yu aay ci grippe, daanaka pharmacie yi liñ ciy jaay bëri na.
Temps yi li ci gën a bëri ordonnance grippe la ñuy gën a jot. Semaine bi moom mun naa ne jaay nañ lu ëpp centaine de boîtes ci kii ci produit anti grippe yi. Ren laa gën a seetlu kii bi nu mu tudd sa épidémie grippe bi ren la gën a bëri par rapport ak yeneen année yi.
Aar grippe ci jamono ji yombul. Bu doon seddaay, dañuy ñaax nit ñi rek ñu sol ay yére yu diis bu ñu amulee ñàkku bi, ndax fagaru boobu dina yomb ci tàngaay.
Ni nga ko waxee, Adiatala, aar grippe yombul, wante bëri na nag ci askan bi.